Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu ñëwati na. Ginnaaw bañ defee tour du net, li gën a fës rek ñu baaxee leen ko, yéen ami internet. Ousmane Sonko nag tey dafa dem foofee ca police Dieuppeul pour xool yenn militant yi ñu jàppoon, pour rek xool nan la ñu toogee fi nga xam ne mooy police Dieuppeul, ginnaaw bañ génnee di def doxu ñaxtu, ñu jàpp leen foofee ca mbedd Dakar yi. Moom nag dem na, waaye police Dieuppeul mayuñ ko benn yoon mu gis li nga xam ne moo nekk ay militantam, ba tax sax Ousmane Sonko delluwaat demaat fi nga xam ne mooy këram. Waaye ñu ngi xam ne sax nag ci information, ginnaaw li nga xam ne moo nekk waa Les Échos di nga xam ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, yàggul dara ci semaine prochaine bi dina dem wuyu ji, soit mun na nekk alxames wala li nga xam ne mooy àllarba bi, dina dem wuyu ji li nga xam ne mooy brigade de recherche bu Colobane, ginnaaw bañ jindee li nga xam ne mooy immunité parlementaire am, mu nekk malaanu kiraam. Te loolu nag indi na coow lu bëree bëri bëri fii ci Sénégal, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi ci yey yàbbi. Waaye gis nañ nag ki nga xam ne moo nekk député bi bokk fi nga xam ne mooy APR, di Abdoul Mbow, nekk nag ki nga xam ne rek jege na trop trop li nga xam ne mooy président de la République, bokk ci li nga xam ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye bokk ci APR. Moom nag mu ngi xam ne dëkk bi kenn mënu koo yëngal, ndax nag nit ñi jël nañ seen matuwaay, te tamit force de l'ordre yi ñu ngi fi, te lépp rek dañ koy leeral teg ko ci yoon. Waaye tamit képp ko foog ne rek mën ngaa yëngal réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Waaye Birima Ndiaye nag moom def na ay révélation, yéen a ko gisoon foofu sa jàkkaarloo. Nee na nag bés bu Adji Sarr waxee rek, ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko dinañ téye seen gémmiñ noppi, ndax Adji Sarr bés bu waxee rek dina toj kaas yi. Waaye gis nañ tamit Mame Ngor Diazaka mi nga xam ne Sénégalais yi bëri dañ doon xaar mu wax ci mbiru Sonko bi, ginnaaw ba mu jëkkoon a génn wax ne moom du ci wax. Moom nag def na benn révélation bu am doole foofee ca Seneweb, di xam ne bu fekkee ne da ngay woote ne li nga xam ne mooy futur président de la République bu Sénégal, wala tamit da nga bëgg a toog ci siège président, am na yenn comportement yoo xam ne waroo ko comporté, rawatina koo xam ne am nga ñaari soxna, ngay dem ci ay salon de massage, xale yi ndaw di xool sa ñaari xàpp ginnaaw. Loolu mosaytewul def. Waaye tamit am na yoo xam ne tamit waroo ko taxawaay di ko def ab kilifa. Te tamit lu mu ci yokk daal moo ne bu dee moo def wala deful, na dem wuy ji lijjanti mbir boobu noonu, moo gën yenn wax yi bëri, ndax Sénégalais yi bëri foogoon nañu Mame Ngor Diazaka du wax, waaye nag mujj na génn wax te yàq na lu mel ni xeme ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di xam ne daal ne na dem wuy ji leeral mbir yi, moo gën coow lu bëri yëpp muy def. Waaye ci mbir Ousmane Sonko sax, gis nañ ki nga xam ne moo nekk journaliste bi di Barka Ba, moom nag wax na xalaatam ci mbir mi. Nee na nag mbir mi buñ ko tegee ci yoon rek, normalement du am coow. Waaye boo gisee coow li, li ko waral yëpp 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 mooy justice deful liggéeyam nu nga ko war a defee. Moo tax na affaire bi am benn coow boo xam ne tension boo xam ne xaarewuñ ko woon, te lépp rek waralu ko lu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ginnaaw ba nga Adji Sarr jëlee ay tuuma teg ko ci ndoddu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef, te dara waru ko nag lu nee na ki nga xam ne mooy Sonko daf ko sàkku, waaye def ko li nga xam ne mooy menace de mort. Waaye li ci am daal moo ne, mbokk yi, kenn ku nekk daal yaa ngi yëy yàbbi ci mbir mi, ndax mbiru Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi, gis nañ ne fu mu ne nii mbeddu Dakar yi wala Sénégal, saa su nekk rek nit ñi ñu ngi koy waxtaane. Waaye mu nekk coow loo xam ne fu mu ne nii bëri na bruit, ba tax sax yeneen coow yi nga xam ne jot na ci am ci réew mi, lu ci mel ni suñu pétrole beeg suñu gaz bi, fu mu ne nii ñëpp fàtte nañ ko, concentré wu ci diggante ki nga xam ne mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Te gis nañ nag mbir mi tamit ñenn ñi ci Sénégalais dañ ko jàppee li nga xam ne moo nekk mbiru politique, waaye ñenn ñi aussi tamit seen xalaat bu leen tàllee micro, lu ñu wax mooy ne Ousmane dem wuy ji leeral li nga xam ne moom lañ teg ci kaw ndodam, su ko defee mbir mi leer nañ ñi, moo gën coow li bëri. Waaye gis nañ tamit ñenn ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër diine yi, ñi nga xam ne dañoo bokk ci kilifa aada yi, mun nañ wax xool ci li nga xam ne moo nekk waa église beeg li nga xam ne ñoo nekk waa jumaa ji, ñoom tamit dem nañ toog dajaloo xool ni ñu doxee, mooy nitu diine yi nekk fii ci Sénégal, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, xool daal nañ la ñu doxee li nga xam ne mooy jéego. Ginnaaw bañ demee kër Ousmane Sonko nag, ñoom jot nañ fa dem, li ci mel ni ñoom Mame Makhtar, ñoom dem nañ ci xool ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak abbé bi, dem seeti ko. Waaye tamit gis nañ tamit yenn jéego yi nga xam ne jot nañ ko fa def foofu noonu, macha Allah, pour rek xool mbir mi nan lañ ko doxee ci jàmm, bañ jàmm am ci dëkk bi, waaye tamit dëkk bi bañ a tàkk. Waaye tamit ñu ngi xam ne ci xibaar ñoom ba tey mënuñ gis ki nga xam ne mooy Adji Sarr, ginnaaw moom mi nga xam ne moo am ak Sonko problème bi. Waaye gis nañ ne daal lu ci am ba am daal mooy que ne Sénégal réewu jàmm la, te dëkk bi ñun ñëpp ko bokk, ba tax na kenn ku nekk rek liñ ciy def war nga ci seet suñu borom, ndax bu nga ko taal rek suñu dëkk la ñu taal. Waaye bu ñu jógee ci loolu, mbokk yi, dañuy def bàyyi leen nes tur rek ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Nag damay def benn vidéo bu gàtt rek di ko jagleel sama mag Coumba Gawlo Seck. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Gawlo, bu la dara jot, yow référence la ci mim réew, tubarkalla, macha Allah. Baax nga, nangu ngaa liggéey, gëm nga sa bopp te jàmbaar nga, jàmbaar nga, jàmbaar nga Coumba, jàmbaar nga. Ñoo ngi ci sa ginnaaw, say fan sañ ci sa ginnaaw. Man sa rakk Njoletaal maa def vidéo bi di la ñaanal nga wér tey wér le, ndax yow tubarkalla, macha Allah, doom bu ko yaayam gërëmee am na ndam. Dama lay ñaanal gudd fan ak wér Coumba, loo dund doyul ci mim réew. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, ca kaw ca kanam ci lu baax. Ñi ngi ci sa ginnaaw di la ñaanal nga wér ba delluwaat ci sa liggéey. Gawlo Seck, sa fan si yaa ngi ñi la bëgg ni ah.
Ci Yàlla.
La ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salati, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Ay waay.
Koy taf.
Wayu kii mu ngi xamp kanet bi si. Wayu ki la lay def ni yow.
Ki doon gaañ boppam.
Am na bëj de.
Ousseyn, lii da lay gaañ di. Wayu eh.
Bu ngay tur boppam si kanam bi.
Xool ni muy sangooyee ka. Ay yow, ñii li ñu woon waa 3X, est-ce que jar na ko? Police bay jàmbur benn benn génne kii.
Dafa ragal di wàcc ci chambre bi.
Ousseyn la wax nga ne la to.
Dama doon dégg, dégg nga. Laa ilaaha illallaah. Dama ànd ak yow.
Fay.
Laa ilaaha illallaah, ah yéen comme instant ah yow bu maa rey du ma ko nangu.
Dugg génn.
Mbokk yi, jërëjëf. Lii leen fi indi loon lu gën a fës ci taxaw seetlu ginnaaw bañ defee tour du net fii ci Dakar Live baatu xol bi. Di leen wax woy leen di abonné rek, fii rek la, amul feneen. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox dox daja bi beneen yoon.